Fanzuru kayfa kaana al-maa in ufniyat tasu'u al-baaqiya aw tasu'u al-baqiya. Bàyyi lay ni solution yi ma leen di jox ci àdduna bii yëngu lii la. Gis ngeen li xew ci jamono bi. Sama maam nee na ku ci bëgg a mucc lii ngay def. Wajtahidu, na ngeen góorgóorlu ci lan? Fi sadaqa, ci sarax. Nee na sarax ku koy def balaa du ñëw ci yow te doo dee dee bu ñaaw. Bàyyi lay nee na kuy sarax, soo amul xaalis danga koy am, soo amee xaalis day gën a bari. Wa tajlibu rizq, day bijji wërsëg. Wa takunu zillan li saaxibiha yawmal xiyaama. Nee na bu yawmal xiyaama sarax day nekk ker di keral ña doon génn sarax ca yawmal xiyaama, la leen di doon ker tiim leen ca naaju tàngal. Bàyyi laay ne bu ngeen demee ci Alxuraan, Yàlla wax ne wa an laysa lil insaan illa ma saa. Nit lenn rek la am, mooy la mu doon def. Nit ku ne la nga liggéey yaa ko moom. Mu wax ni alal du jariñ lu dul li ngeen lekk mu jeex ak li ngeen sol mu rab ak li ngeen joxe ngir Yàlla. Muy lu mel ni lii gaa yi def ci tànt bii ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bàyyi lay nekk kaay leen ma wax leen sport. Ban la mu ne wa at'ibu, sonal leen jawaarihakum, seeni cër, def leen sport, mais doole leen ci bi bañ la ban la mu ne bi solaat sport leen ci julli, sport leen ci koor. Muy ñaari forme sport: sport boo xam ne physique bi lay defar ak sport boo xam ne suuf lay defar. Julli gi ci biti, mouvement yi soo koy def da ngay dëgër. Gis nga ginnaaw ni fii ci ndigg bi, muscle du ko téye yu ndaw la. Mouvement yi tax sa ndigg du gaaw metti. La ca gën a wóor mooy rukkoo bi, nii ngay def si géej gi day defar sa këfin dorsaux yi, da koy formé ba sa ndigg du gaaw metti. Julli, defar leen seen ruux ci lan? Mu ne koor. Mais nag wa nazzifu maalakum bi zakat, raxas leen, laabal leen seeni alal ci génne asaka. Ndax Yàlla nee na aqimu salaa wa atu zakat, taxawal leen julli waaye jox leen asaka. Bàyyi la ne inna salaata imaadu diin, julli mooy ponk bi téye diine bu doon ab tabax. Fa man aqaamaha, ku taxawal julli nañ ca war a taxawale, bi shurutiha, ca sarta ya ak ponk ya, ka xiyaamiha, naka taxawaay ak rukoo ya, wa sujudiha, ak sujud ya, wa du'aiha, ak ñaan ya, lu matal la xee leeralaat nii. Mu ne fa ka annama aqaama diin Allahi. Nee na ku ko def nii mu ko waxee, mel na ni tabaxam Yàlla bii, diine ji mu doon tabax, taxawal nga ko ba du daanu ma. Wa man ahaanaha, ku sàgg di julli, faqad hadama diin Allahi, màbb na diine Yàlla. Te nag wa man laa zakata lahu fala salaata lahu. Ku dul génne asaka boo julloo Yàlla du ko nangu. Ku dul génne asaka boo jullee Yàlla du ko nangu. Ku dul génne asaka boo jullee Yàlla du ko nangu. Gis ngeen activité économique bii ni mu amee tiim ci activité bii gaa yi def rek yàcc. Xam ngeen lu mat a comprendre? Bu fekkee dañ la ni ku dul génne asaka boo jullee Yàlla nangu ko, mais da lay xam nga luy firi, dem leen liggéey. Ku liggéeyul doo am, te ko amul doo génne asaka. Fajtahidu, ngeen góorgóorlu ci digle lu baax ak tere lu bon. Ndax Yàlla nee na, yonent bi nee na ci xadis ba, ñiy digle lu baax tey tere lu bon, bu yawmal xiyaama Yàlla, gis nga ay tribune yu mel nii la leen di taxawalal ca suufu aras. Xool leen nag lii bàyyi lay wax, bàyyi lay nee sikar leen, waaye comprendre leen nekkin bi, maa leen dox leen jëm ca kanam. Bàyyi lay nan la ñuy doxe jëm ca kanam? Mu ne wa taawanu, lu waay man na fexe ba ñi ca des man. Wa tasaabaru, te ngeen di muñalante. Wa taafu, Te ngeen di jàmmalante, jàmmalante ci bii mooy baalante. Koo nekkal ku ne bés ngi ñëw mu tooñ. Xam nga nit parfois da ngay yeewu biig neexu. Xam nga lu ngeen bëgg?
Doonoon laaj nan lay defee Karbala bi, ndax baat bi dafa xaw a kii.
Kon may naa la ko Lamine Ndiaye. Kon après Lamine Ndiaye bàyyi Mali Mbaye. Dégg nga, Lamine Ndiaye bàyyi Mali Mbaye rek. Nii nag laa ko bëggee. Da ngay dugg ci gars yi, àndal ma kaan sama xarit bari Cheikh ma rek, gars yi soxla la mu doon benn way rek, lépp a dugg fi bi paree ma ñaan ñu dem. Dégg nga, bàyyi laa yi ne alayhi salaam wa taafu, na ngeen di jéggalante, mooy jàmmalante bi du li ñuy defee, ndax ci baatu afu la génne. Wa taraaxamu, te ngeen di yërëmante, wa tanaasaxu, te ngeen di laayante biir. Inna Allaha kaana bil muminina rahima. Oh oh, bàyyi lay nee na Yàlla nee na man daal benn métier la am. Ñu ne ko Yàlla luy métier bi? Mu ne ko ma tooñ ma baal la, yërëm ñëpp. Fa man ya'mal misqaala darratin xayran yara wa man ya'mal misqaala darratin sharran yara. Ku def lu baax lu mu tuuti tuuti da koy gis, ku def lu baaxul lu mu tuuti tuuti da koy gis. Gaa yi gis programme bàyyi lay bi alayhi salaam, kii foo ko fekk, foo ko yóbbu mu def. Ñii gàddu fi tal di tuubloo nit ñi, bu ñu xamoon lii di ñu dem fi nag. Combat bi combat bu développement la, gars yi ak jikko. Combat bu développement la, combat bu culturel la, combat bu moral la, combat éthique la. Dootul fital, dootul jaasi. Dégg nga, may ñaan, xam ngeen ne école moom bu doon weer bu fekk lekk suuf, maanaam examen yaa ngi jub si. Ah gars yi, examen yaa ngi jub si. Dégg ngeen, maa ngi leen di encouragé, góorgóorlu. Ñaan yi baax na, waaye góorgóorlu ci nag. Dégg ngeen, góorgóorlu leen. Daan naa leen wax ne leçon ca classe ba koy jële ngay nga cay xam la nga cay xam, waaye dajale leçon di dajale lu ñëw nga dajale fascicule sur fascicule ba examen jub si nga ne da ngay réviser. Ma ne looy réviser? Da ngay jàngat. Ah, nu ngi gërëm sunu mbokku gendarme te di leen ñaanal, di gërëm it waa Croix-Rouge. Waa Croix-Rouge maa ngi leen di ñaanal bu baax ci barke Sëñ Ablaye. Bu ko defee it da xoolal toogaay bu njëkk bi, xoolal toogaay bu njëkk bi jigéen ñi toog, xoolal yére yu rafet. Maa ngi ñaan ci barke Sëñ Ablaye, Yàlla leen Yàlla fay, yokk seen wér, yokk seen teraanga. Xale yi bëgg naa tuur ñi at mi yokku ren de. Am na ñu ma dugal ci seen biir, lu fi xew incha Allah daañu ma ko wax. Am na ñoo xam ne boo moytuwul ci examen yi laa leen di dàq daayira ba foofu. Waaw waaw, day am jàng yoo xam ne danay ñëw taxaw, may dugal daayira yi. Ku ma xam ne kii rek boo ñëwee ma nuyu la, ku ma téye ci gauche rek mooy doo dugg. Waaye sax defe naa dem fi àgg ndax xale yi duñ ma rusloo. Ah gars yi, gars yi nii cam loolu rek laa bëgg, Yàlla ngeen am ndam. Bu ko defee sikar bi ñuy tëje na dàq yi fi jaar yëpp. Su ngeen paree la ni da ngay dugg ci gaa yi, gaa yi jàppale la. Bàyyi maa ni bay la.
Maa ngi dem.
Waaw kay, jaajëf.
Yàlla yàggal.
Jaajëf.
Man Tijaan Pir laa.
Cheikh, merci.
Waaye maam Limaamu Laay, képp ku ko yaakaaru gisuma la àjjana ëllëg yow mal yam.
Jaajëf Cheikh.
Yàlla na nga fi yàgg te wér.
Amiin Cheikh.
Yàlla na Yàlla yàggal la fi. Barki Seydina Limaamu Laay.
Jaajëf.
Tijaan Pir laa. Waaye Seydina Limaamu Laay laa ni ku ko yaakaarul gisuma la àjjana.
Jaajëf Cheikh. Waaw góor léegi.
Yal na Yàlla jàppale la képp ku àndal.
Defe naa fi mu ne xel yëpp ak si njiinoo ji, xel yëpp ak si njiinoo ji. Bàyyi lay bàyyi bàyyi Abdoulaye waaye bisimilah.
Ami Baay Abdoulaye Sow sanga seene Maam Baay Laay yaay ramu jaam ñaay.
Ñi daa ñi Baay Laay, Baay Abdoulaye.
Yàlla ci yiw, Yàlla ko Yàlla def addiya sëñ Abdou.